وجهت كلي بحمد وشكر.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Am nañu nag ay garab yu baax lool. Wàllu seet ak ñaan ñoo ci xalifa général.
Saabu yaa ngi noonu, ok.
Waaw kay, saabu baax yaa ngi nii.
Ñoo ngi nii.
Dëgg la, ñëw leen fii.
Waaw waaw.
Gis ngeen ma.
Waaw, kanam taay daa leer.
Macha Allah, maa jongo moom.
Saabu lay sango.
Waaw kay.
Ndeysaan, dëgg la.
Saabu yaa ngi nii. Saabu yaa ngi nii.
Bitigu Xelkom xéewal lay xewee. Ndox du am, dara du xew.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Magal gaa ngi jub si, ñëw leen.
Ku bëgg daal sama kër fës daal moom yaa ma gën a xam moom, ñëwal fii rek.
Waaw, baax na, Waaw.
ba mu sotti rek.
Aja rang mi gaaw.
Rang, rang yow, rang.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Am nañu nag ay garab yu baax lool. Wàllu seet ak ñaan ñoo ci xalifa général. Daañu la ñaanal, di la seetal itam par téléphone. Kon xam ngeen ni face to face ba moom kenn waxatu ko. Nga bëgg a ittewoo nag xam seen ay point de vente, ko woo ci 75 440 93 70. Beneen place bi nag moo ngi nekkee Mbàkke Bawol, en face rajo Bawol Média, ci kër Mère Awa Saw. Bés bu nekk nag ñoo ngi fi, ba mu des àjjuma, samedi ak dimanche. Ngir yeneen i information mën ngeen a woote ci les numéro téléphone 77 861 53 25, ba tey ci 76 377 68 17. Am nañu ay saabu, am nañu ay frotté, am nañu huile de baobab, am nañ huile fenugrec. Lépp lu xeeteeg fenugrec am nañu ko. Dañu fi jaay lem original, lem di fi defar itam ay jaaro yu mucc ayib, di la musal, jaaro yu ànd ak kaaraange, musal la ci cat ak làmmiñ, waaye jaaro ubbeeku la ci wàllu am-am. Xelkom xéewal daal, man DJ Mbaye normal maa lay xamal ni la ku jëflanteeg ñoom doo ko réccu. Dañu mën ci wàllu pajum cosaan ak aada.
وجه لمن قد آمنوا.